En temps réel. Tàmbalee xabaar ci situation bande de Gaza ak kàddu yu bàyyi ko ci Oussama Hamdan, moom mi bokk ci kilifa yi Hamas, di wax situation bu catastrophique bi nga xam ne am na ci bande de Gaza jamono ji. Nee na daal Israël jamono ji xeexub xiifal lay xeex ak waa bande de Gaza, askan wa ci boppam lay xiifal daal ngir ñu bañ am lu ñu lekk. Xëy na daal xiif ab xiif faat leen. Ba tax daal nee na situation fi ci bande de Gaza jamono ji kon dafa nekk bu catastrophe. Nee na daal fi mu ne nii lu baree bari ci ay junni junni nit ci bande de Gaza ñoo ngi tiit daal ab xiif alatiku leen ba faat leen. Mu wax ne xayma yi nga xam ne ONU moo tay xëy mujjee nañu ko def ci foofu ci bande de Gaza, wax na ne 70 %, 100 boo jël 70 ci population bande de Gaza jamono ji kon ñi ngi risque dem ci ab xiif. Te itam ca ñooñee 350 000, moo wax daal 350 000 ci xale yi, gone yi nekk ci bande de Gaza yoo xam ne seen at matagut 5 at, fi mu ne nii kon ñoo ngi dund grave pénurie alimentaire, maanaam daal ñàkk lu ñu dund ba sax loolu itam mën na leen a faat. Ba tey ca bande de Gaza am na ñaari soldat yi réewum Israël yoo xam ne ñàkkaat nañ seen bakkan foofee. Kenn ki ab soldat la, kenn ki ab officier. Ñu faatu nag mel na daal ndëgg sërëx bu leen waa Hamas tegal daal la moo leen faat. Mbir may xew ca nord bande de Gaza, ndax daal ñoom ñii kon ci benn bâtiment daal boo xam ne ay bomba fa nekkoon la ñu dugg rek daal di kon jot ay jafe-jafe yooyu ñu daal di jot foofee. Nag xeex bi amee wala boog fa ñu faate soldat yooyu mooy fa ñuy wax quartier bi ñuy wax Chimal, nga xam ne daal nee ñu depuis alxamis ngi nii, depuis alxamis ak léegi ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas ak waa armée Israël kon ña nga fay xeex bu tar. 40 affrontement, muy 40 yoon daje nañu ko foofee ci ab xeex. Kii nekkoon na ab général ci armée bu réewum Israël yëkkati kàddu wax ne du ñu mas a am victoire fee ca bande de Gaza. Daal nee na armée Israël moom du mas a am victoire ca bande de Gaza. Léegi nag li gën mooy wut beneen pexe, ndax daal nee na yi nga xam ne ñoo di xeexkat yi waa Hamas yi, wax na daal nee na yadribuuna junudana wa yaqtuluunahum wala yadhuruuna amaamahum wala yudharuuna amaamahum. Maanaam nee na ñi nga xam ne ñoo di xeexkat yi waa Hamas yi dañuy faat sunu soldat yu Israël te duñu leen gis, dañu leen di faat te duñu leen gis. Loolu nag moo ci gën a doy waar. Daal dañ leen tegal ay ndëgg sërëxal di leen faat. Moo tax daal mu wax ne kon duñu masa am victoire ci bande de Gaza. Kon nag il faut la ñu wut beneen solution, loolu la bëgg wax rek. Kon ay manifestation di wéy ci réewum Israël, manifestation amaan na tey jii bu mag ko soriwul këru Benyamin Netanyahu. Ba tey ñi ngi wéy di sàkku ñu amal accord. Lii nag ba tey lenn ki njabootuk ngi seen loxo, lenn ci njabootuk otage yi la, ba tey ñoo koy wéy di amal, yooyu daal di sàkku ki nga xam ne ñu daal di amal kon li nga xam ne moo di accord ngir nag essence mën a am, seen mbokk yooyu dellu si waat. Loolu bokk na ci li ñuy sàkku. Ville bii di Haïfa, ñoom ñoo ngi sàkk kon daal di kon wàcce Benyamin Netanyahu ca boppu réew ma, wala kon ñu amal ay élection législative anticipée ndax Benyamin Netanyahu jóge ca boppu réewum Israël. Ba tey ci xabaar auditeurs yi Mouhalim Info, ab sondage ngi nii boo xam ne daal nee ñu te population Israël boo ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp fi ne li ñu bëgg mooy Benyamin Netanyahu na génn ci wàllu politique, bàyyi réew ma daal la ñu bëgg. Ba tey ci xabaar yi, benn site web bu réewum Israël nii boo xam ne kon daal dinay wane daal ne kon ay milliers, ay junni junni nit yoo xam ne ay junni junni Israël kon ñoo ngi daal demande